Seetaan comme niñ koy defee saa su nekk rek, dañuy am contentement ak mbégte di jàkkaarloo ak yéen ci seen bile émission Yaa ngi ci biir, ànd ci nag ak Feeling Dakar TV. Tey nag ñu déplacé wu jóge ba fële ca Ndakaaru, daal di dikk fi nga xamante ni moom mooy fii Thiès, am koo xamante ne ni moom lañ fas yéene dalal tey, muy kan? Suñu yaay, suñu xarit Ndeye Coumba. Yaay Ndeye Coumba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Ami Collé, sama doom.
Noo def?
Sant Yàlla bu wër, macha Allah.
Namoon nañ la.
Maa leen raw yéen ñëpp, macha Allah.
Yaa ngi ci biir Feeling Dakar TV ci sa biir émission Yaa ngi ci biir.
Waaw, may nuyu nag Sénégal, di nuyu waa diaspora, di nuyu tamit sama mbokk waa Thiès yi, di nuyu waa artiste comédien yëpp yi nekk ci Sénégal. Di la nuyu nag, Ami Collé, yow sama doomu bopp, sama doomu xol.
Waaw, loolu am na yaa booy, loolu am na yaa booy. Yaa booy, ñu daal di ñëw seet si la, fas yéene waxtaan ak yow waxtaan bu xaw a gàtt rek, ndax dañ ni li duuf ci nag bi yëpp xajandawul ci cin bi. Waaye yow xam nga ne jàkkaarloog yow dafay neex Sénégal yi, ndaxte suñu borom dafa dogal nga am benn rôle boo xam da nga ko interprété woon ci li nga xamante ni moom mooy Wiiri Wiiri, toj àdduna fa tubaar fakàlla, macha Allah. Yaay, loolu nga joué foofu ci Wiiri Wiiri, naka nga ko mënee? Sa doom laa de, waaye du te damay wax ak yow, yaa booy.
Dëgg la.
Yaay, noo mënee loolu?
Waaw, Ami Collé, xanaa santaat Yàlla rek, comme ni ma ko waxee woon rek, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, sant sama borom kër, di sant tamit sunu metteur en scène ak le scénariste Abdou Aziz Niane ak le directeur artistique de la troupe Soleil Levant. Di sant nag lépp rek waa troupe Soleil Levant, ndax ni na naan doolee jën ndox, lépp rek travail d'équipe la, ndax ñaar mën kenn, ñett du bëre, te mbir mi du kenn rek moo ko def mën kaa réussir. Rôle bi nag rôle bu métti la woon ñu jox ma ko, mais nag comme dama war a assumer, te xool nañu xool xam ne man rek maa leen ci doy, dama koy assumer ba dem jusqu'au bout.
Macha Allah.
Loolu moo tax ma dugg ci rôle bi, dugg ci kooree am def ci à 150 %, Ami Collé.
Mais yaay, dañu seetlu ne en général Soleil Levant, bu ñu amee benn rôle boo xam ne rôle soxor la, duñ ci am choix ci kenn ku dul ci yow. Yaay, lu tax lii tamit? Affaire bi man daf ma jaaxal, parce que gis naa benn boo xam ne dafa fi joué woon muy Tolof Tolof.
Tolof Tolof.
Tolof Tolof nekkoon moom tam pièce boo xam ni vraiment dafa marqué woon Sénégalais yi. Et alors ñuy jóge ci loolu ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy Wiiri Wiiri. Wiiri Wiiri moom it ñëw jël raw gàddu gi. Waaye yaay daal toujours rek. Yaay, loolu soxor dañ.
Man loolu soxal, loolu lu ma jaaxal la, Ami Collé, ndax gis nga bi ma jógee ci Wiiri Wiiri, bi ma jógee ci astafurlaa Tolof Tolof, wóor na Yàlla, bi ma jógee ci Tolof Tolof, wóor na Yàlla dama ne dootuma joué lii, ndax Tolof Tolof dama ci galère, jooy ci ba bëgg a dee. Waaye bi ñu indee Wiiri Wiiri, le metteur en scène junj na ma ko pendant presque 3 mois. Ma ne ko bu dee lu meloon ni Tolof Tolof, duma ko joué.
Dootuma ko def.
Duma ko def. Mu ne ma ba mu ñëw, ba scénario bi ñëw, ñu jox ma ko, mu ñëw tegal ma, expliquer ma. Ma ne ko man daal lii mënuma ko te dama koo ragal. Mu ne lu tax nga ragal ko? Ma ne ko chaque fois rek ngeen may jox loolu soxal. Mu ne ma ah, lu nekk rek dañ koy jox ki nga xam ne buñ ko ko joxee dina ko def à 100 %, te ñun gis nañ ne da ngay jéggi 100 % ba dem à 200 %. Ma xool xool xoolaat ne man artiste comédienne laa, war ma bañ dara, parce que man maa opté nekk artiste. Comme dama opté nekk artiste, suñ ma waxoon jógal dawal fas rax, comme may jigéen damay dawal fas, wala mu ñu ne ma jógal nga escalader mur yi, yéeg ci kaw garab yi, dama ko war a def, parce que man maa opté nekk artiste. Loolu tax ma nangu lool bi muy rôle bu metti nag, Ami Collé, bu metti, ndax nee naa la ci biir tournage damay dem ba tamit damay am crise d'estomac, parce que ni may compressé sama cœur bi, muy lu metti, ma di ko jouer, mais damay def de mon mieux pour rek ma satisfaire les spectateurs. Mu metti lool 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 lool. Daj naa ci nag lu nekk nag, Wiiri Wiiri noo, daj naa ci lu nekk nag, Ami Collé. Ci biir Wiiri feebar naa ci sax.
Ci biir Wiiri Wiiri?
Ci biir Wiiri Wiiri feebar naa ci.
Lan moo indi woon feebar boobu?
Xanaa xamoo ne, Ami Collé, ab rôle dafa metti de, mais man dama mën a copier, loolu mooy sama fort. Dama mën a copier, dama mën a façonner, maanaam dama mën a ñëw jël peau nit dugal ko sama biir.
Sa biir.
Waaw, loolu Yàlla man daf ma ko may. Waaw, su ma xoolee nit ki, même les acteurs bu novelas, dama leen di xool rek, mais damay xool, damay léeg-léeg damay gis benn personnage de passage. Am na benn personnage nigérienne, Mama Ji, moo joué ci Black Panther.
Black Panther, oui.
Boo xoolee kooku, waa Nigéria dañuy tëkkale personnage am ak sama bas.
Sa bos.
Parce que man dama koy suivre lu baree bari, dama koy suivre lu baree bari.
Dafa osé, ku osé la. Te rôle soxor mënoo koo jouer te osé woo. Xam naa ne nag li ma ci gën a yokk ma gën ko nekk mooy dañ ma formé ci mouvement associatif, mouvement caada ji. Caada ji.
Caada ji.
Waaw, dañ ma ci formé. Te mouvement caada ji, buñ la ci formé dès le bas âge, da ngay nekk nit koo xam da ngay dëgër fit.
Loolu moo indi sa am fit.
Waaw, da ngay dëgër fit.
Loolu moo indi sa osé.
Mais osé.
Loolu moo indi sa ngay jouer, te li ngay jouer, ku ko xool day am, t'as l'impression que kii nii la mel.
Ñu formé ma encore ci politique. Xam nga politique, dama rampe ci parti de gauche. Dama rampe ci parti de gauche dès le bas âge. Loolu moo tax suñu ma joxee lenn, parce que ñun dañu jàngal foofu jom, ngor, fit. Slogan bi loolu la woon: jom, ngor, fit.
Jom, Loolu moo waral sama yaay am jom, am ngor, te boole ci fit bu dëgër. Mais est-ce que ci biir loolu, ci biir Wiri Wiri, arrivé wu la nga dox ci benn nit, xool la rek, wax la lu mu la war a wax?
Ami Collé de, nee naa leen, nee naa dem naa en plein tournage, dem naa ñu taal caméra yi, ma jooy ne leen damay bàyyi. C'est par rapport à mes enfants ñu nekk université, ñu seen camarade, seen les étudiants daal di leen xam nga kenn ku ñu dëkkal ci quartier bi ñoo moo xam moo ma xam dem divulguer ne kii mooy Madre Peace, mooy seen yaay. Mais jour boobu sama doom daf ma woo ne ma: "Yaay, est-ce que mënuloo bàyyi théâtre bi? Nga wax ma yow lan nga bëgg. S'il le faut que man ma bàyyi, arrêté sama jàng fii, ma dem defi volontariat, jàngale ji, ma di la jox. Waaw, nga bàyyi." Sama doom bu jigéen ne ma: "Yaay, est-ce que man dinaa am jëkkër ndax li ñuy wax ci sa soxoraay, sa bon?" Foofu nag je me sentais vexée parce que aw ma ku dul sama njaboot, aw ma ku dul sama njaboot. Su ma koy wax sama yaram dafa daw. Foofu ma gërëm tamit sama metteur en scène ak le scénariste ak le caméraman.
Mais say doom bi ñu ñëwee ci yow wax la loolu, ne la: "Yaay, sentiratuñu ngay def lii", rawatina ki ne day ñëw pour volonté wu, rien que pour mën a peut-être bu fekkee besoin boo soxla la Di ko def ca théâtre bi, moom mu dem volonté pour def ko pour la bàyyi.
Gagner sa vie. Gagner sa vie.
Ban sentiment nga amoon foofu en tant que yaay?
Foofu damaa am benn sentiment bu méttee métti, mais si biir foofu dama leen xamal ni leen man théâtre xaalis daf ma ci dab. Bi ma koy def, bi ma jëlee, bi ma amee 7 ans di def théâtre, man xaw ma woon ne dinaa dem ba di ci fayee ko ay millions. Amour moo ma ci dugaloon. Li ma la wax rek ne la parti de gauche boobu, lu ñu pour ñu véhiculer les messages, dañ ko doon def sous forme de théâtre la ñu ko daan tàggate. Foofu laa jëlee théâtre. Waaw, ak association sportive et culturelle quartier yi bi ma dëkk, muy quartier Som, foofu laa jëlee théâtre. Mu topp ma nag, topp ma, topp ma ba nga xam ne tey ma ne leen man xaalis yóbbu ma ci, pour ngeen xam ne du xaalis moo ma ci yóbbu. Waaw, ndax nag je gagne ma vie, macha Allah. Ma ne ko wante amour la. Ngeen xam ne lii dama leen di laaj ngeen est-ce que man damaa bon? Ñu jaaxle, ñun ma: "Yaay, maman Teresa nga ci kër gi. Waaw, yow fii ñëpp yaay seen yaay, ak da nga émotive." Man leen: "Waaw, wante nag dañ ma jox rôle bi ñu ma jox, robe bu ma sol la, dama koy sol. Su ma jéggee planche bi wala ma jéggi plateau ba, ma sumi ko, pare na."
Kon noonu nga def ba convaincre xale yi.
Waaw.
Comprendre, xam ne seen yaay li mu def nii du question xaalis la, mais lu mu bëgg la.
Mais bi ma ñëwaatee ba ci plateau bi nag, dama am remords. Bi ma amee remords, loolu laa doon wax sànq. Daal di ñu taal caméra yi rek, ma jooy, tëdd ci table ji. Aziz ñëw ne ma: "Lan la?" Ma ne ko damay bàyyi. Cheikh Ndiaye ne: "Kii dafa dof xanaa." Mais léegi si la Kebe, ma di ko sant nag, gërëm ko sun. Waaw, mu jël ma nag, yóbbu ma ci biir néeg bi foofu, toog nag di ma tegal, di ma tegal. Maman yow dellu siwaat ma dafa di dan ne y a des hommes qui sont tapis dans l'ombre. Dafa baax ci duñ defe ne ñun ñi di tur nekk artistes yi rek ñun ñooy defal mbir, doxal mbir mi. Déedéet. Naa ne kooku keroog daf ma galvaniser, Kebe. Bi mu waxee ak man daf ma galvaniser. Defe naa ne jour boobu bi ma ci jógee rek laa def séquence bi nga xam ne si laa doon wax, mooy bi ma tëddee feebar noonu ci aji mbarka.
Di génne tuflit yi di wax fii. Defe naa ne séquence boobu muy séquence bu porté.
Ba tey rek di leen fàttali ne yéen a ngi ci Feeling Dakar TV ak seen bile émission Yaa ngi ci biir. Ñu daal di dalal nag suñu yaay Ndeye Coumba Madre Peace, borom la mu dof bi, moom lañ fi dalal. Yaay booy, nga ne bi loolu amee ci nga ci jóge daal di jouer séquence boobu nga xamante mooy séquence bi gën a fort ci biir Wiri
Ba pare porté. Te xam nga lu may wax ne man damay santaat troupe Soleil Levant. Gis muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Gis su ma tourné lu metti ba jooy, ñëpp a jooy. Suñ ñee coupé, séquence bi jeex, man dinaa jooyloo ñëpp, ñëpp laay jooyloo. Gis nga sumbul fameem ñi may def lu bon sax, ah, dañuy jooy. Ñoom Binta Samb dañuy jooy, ñëw laxasuma mbay doose. Ah, kon nga xam ne Yàlla rek lañ koy sante daal, Ami Collé.
Macha Allah.
Mbir mi Yàlla la.
Yàlla la si.
Boo kenn damoo, sunu borom rek la. Waaw, sunu borom rek la.
Ay ci biir loolu suñu borom dogal na ni te année passée, je crois que c'était 2018 wala 2019.
Janvier 2018.
Suñu borom def na nga am trophée, nekk meilleur artiste de l'année. Trophée boobu ñu la ko jagleel du sax Sénégal. Fan la woon?
Waaw, trophée boobu dafa am benn jigéen ju ñuy wax Binta Goudiaby, mu basé wu fee ci aux États-Unis, muy liggéey ak ñi ma wax léegi rek ci joué Black Panther, ñoom Mama Ji de Nigéria, di liggéey ak ñoom Joseph Gueye, mu nekk ay acteurs yoo xam ne ay cinéastes yoo xam ne Nollywood lañ nekk. Moom nag dafa ubbi fii ci Casamance benn maison de production, tudde ko Casa Film Product. Chaque année nag ñoom du Ndeye Coumba ci Wiri Wiri lañ ko primé meilleure actrice de. Duñ maa topp lu yàgg gannaaw tolof tolof, gannaaw làmb ci si lañ ma toppoon. Ñi ko doon visionné ñan la? Ay Américain ñoo ko doon visionné Amérique di ko xool. Te du woon man kese de, y avait des artistes gambiens, des artistes nigériens, ñu di ko visionné, di xool, di ma xool, di ma topp ba ci Wiri Wiri. Si lañ ma jekki-jekki biñ may woo, xaw ma leen sax. Il a fallu que ñu dem ci biir artistes yi, ñu jox leen samay coordonnées, ñu ne ma duñ may primé meilleure actrice de l'année de la Sénégambie. Waaw, ma ciy sant Yàlla, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ci gërëmaat encore une fois ñi nga xam ne ñoo ñu tàggat, yor ñu, muy Cheikh Talibou Ndiaye, Abdou Aziz Niane, Maam Cheikhou Gueye, suñu directeur artistique, parce que ñoom lu njiit njaaga ñooy njaag, ndax ñoom ñooñu tàggat, téye ñu, jàppale ñu ba ñu toll fi ñu toll, ba ñuy am yooyu trophée. Kon trophée yooyu du sama trophée, trophée Soleil Levant gépp la.
Man je me dis que ne sax du trophée Soleil Levant, mais trophée àdduna la.
Waaw.
Parce que trophée art la. Trophée la boo xamante ni ki ñu ko jox kuy siggil art la, ki ñu ko jox mooy ki nga xam dafa liggéey ci théâtre ba tey trophée boobu ñëw. Kon trophée àdduna la. Mais trophée boobu bi suñu borom defee mu yegg si, da nga ko jëli woon?
Waaw, dama ko jëli woon parce que ñi ngi doon def manifestation bi, mi ngi amoon Cap Skirring. Cap Skirring lañ ko doon defal. Te gis nga ñëpp ci jàppan biñ ñu woowee Cap Skirring ne ñu jëli trophée bi, dañ ñu jox suñuy déplacement. Mais sama foofu ma wax la fi, Oumy Ndour bu Ladies Club, sama cousine la, bu mu déggee loolu rek daf maa jëndal billet ci saasi. Ma di ko gërëm nag, di ko sant. Te booba temps ñi ngi taxaw di ñu, mais daf ma jëndal billet. Waaw, Dakar Casa, Casa Dakar. Wax dëgg Yàlla, de passage ma koy sant, Ndour Mbégane Waari, sama sang boobu, réccu ma lu ma doon, lu ma ko pam pap sama nijaay doon sédde. Waaw, mu jàppale ma bopp dar ma ne ma nag da ngay dem ci trophée ba. Ñu dem, te foofu keroog du woon rek affaire art la woon, parce que y avait des écrivains.
En fait culture la woon. Ouais.
Il y avait des dames yoo xam dañ jóge woon États-Unis, Washington, ay écrivaines lañu, mama Odile Koudou, ñooñu ak ay ñu nga xam ne dañ jóge woon Côte d'Ivoire, muy brassage boo xam ne africain boo xam moom lañ fa tase woon keroog, mu am solo lool, ak ñu jóge Nigéria, muy loo xam ne du woon lu ndaw de, du woon lu ndaw. Mais xam nga rek ñun Sénégal, dama demoon sourdinement rek jël sama trophée, daal di ñëw duggaat sama ruq toog.
Mais est-ce que trophée boobu bi nga ko jotee, parce que ku ci mel ni Ndeye Coumba ak jaloore ji nga xam ne moom la def ci Wiri Wiri, suñu borom def ñu jox ko trophée boo xamante ne ni tarkala macha Allah, trophée suñum réew la, est-ce que yëg nga ci sa bopp ne Sénégal gëdd bi war ci trophée boobu jox nañ ko ko?
Non, joxuñu ko, joxuñu ma ko ci nag, wax dëgg Yàlla, joxuñu ma ko ci, wax dëgg Yàlla, ndax trophée biñ ko amee ba ma ñëwee, Thiès Info, Thiès Info vraiment moom jël na trophée bi, moom jël na ko, def na ko ci net bi, xam nga, def na ko ci net bi, def ko journal, Wax samay jaar-jaar, maanaam divulguer ko mu yàgg lool. Boobu ba tey boo demee boo cliquer ci Thiès Info, muy Sey Latir, ma koy sant di ko gërëm de passage, mais ginnaaw moom sama troupe Soleil Levant keneen kii yu ma ko.
Keneen yëgu ko.
Déedéet.
Kooku day jot suñu njiitum réew mi nga xamante moom mooy Macky Sall, daal di woo suñu yaay ji, ndax nit bu defee lu rëy ci dëkk bi mu dëkk, di fi liggéey ba ñu yeneen i dëkk woo ko, jox ko trophée bu toll noonu, day baax. Suñu njiitum réew Macky Sall, dañ lay woo ak suñu yaay Marème Faye Sall moomu, ngeen wool ñu suñu yaay ji di Ndey Kumba, ngeen defanteeg moom lu baax, te xam ne bu ngeen ko defalee ñun Sénégal ngeen ko defal, parce que Sénégal benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar, te lépp rek lu waaye jële ji tamit fii lay dikkaat. Kon lam fa indi nañ ko fulaal faydaal ko. Yaa booy, ñu gis ni nga yàgg ci milieu bi lool fa tubaarfakàlla macha Allah, mais tey est-ce que théâtre démb ak théâtre tey benn la?
Waaw, am na tuuti changement. Man Ami Collé damay jékki-jékki wax ne ñun dañoo war a jekkalaat suñuy toogaay. Mais mbir mi ci ñun les aînés, ñun ñoo ko war a def, mag ñi. Jëlaat xale yi, maanaam dama daan toog ba si yàgg ñuy dégg ñu naan Sénégal dañ ko war a ndëpp, waaye defe naa ne monde culture lañu war a ndëppal. Monde culture lañu war a ndëppal. Parce que théâtre dafa am image bu muy jox nit ki. Image yu réew la. Boo xoolee, wax naa la sànq ci sama début wax, nee naa la ñun mouvement associatif fa la jàngee théâtre, ñu véhicule des messages. Danga daan gis ci école yi primaire, maa ngi koy fàttaliku, balaa ñu daan xëy le matin, langage dañ ko daan def sous forme de théâtre, dañ ko daan def pour que ñu rafraîchir les mémoires des élèves. Ñu mën a élèves ñiy nelaw, ñi gëmm, ñi nga xam ne dañoo xaw a ragal, timide, ñu réveiller seen méninges. Loolu ci théâtre rek moo ko mën. Théâtre rek moo ko mën. Ñu daan dem ci école yi, sensibilisation, sensibilisation droit d'aînesse, sensibilisation sur le civisme, sensibilisation sur le paludisme, l'allaitement maternel, ainsi de suite. Dañ daan def, dañ daan dugg les vaccinations PEV, vaccination, dañ daan dugg ci école yi di joxe ay message, te théâtre moo la koy doxal. Léegi loolu yëpp dañ kaa bàyyi. Gis nga réew mi lan moo tax pëccëxoo bi am nii, amatuñu valeur.
Si.
Dañoo bàyyi culture. Te sunu mag mu baax moomu Léopold Sédar Senghor, ñu koy ñaanal Yàlla yokk ko ay tawféex, ay ngëneel bu baax ci fa mu tëdd, ak soxnaam soosu ñu koy jaare de passage, Colette Senghor. Ñoom ñoo nekk njëkk a nekk première dame, njëkk a nekk président de la République du Sénégal. Moom dafa jëloon culture téye ko ci loxoom. Boo xoolee le Sénégal vers les années 60, 68 jëm 80, yemul ak léegi. Parce que culture lañu fullaatul, culture lañu faydaatul. Ba pare nag ku jóg danga naan damay def théâtre, ku jóg rek. Boo xoolee, man dama dégg keroog à la télé ñuy wax xaw ma lan forum des lan journaliste xaw ma daal, bañ naan journaliste yi dañoo bëgg kenn ku ne métier mi nga ne nga toog ca, ah métier mi nga ne nga toog ca. Ma ne ko ñun de xanaa ñun artistes yi ñun la ñuy waxal. Ndax fi mu ne ku jóg rek defi théâtre. Te théâtre dafa am ñu ko moom. Dafa am, c'est les artistes comédiens ñoo moom théâtre. Ñeneen ñi moom ñeneen. Mbër yi moom mbër, journaliste yi moom journaliste, mannequin yi moom, mais léegi ku jot théâtre. Te ba pare ni ñu koy defee ak ni ñu ko bëggee du noonu.
Du benn.
Ak ni mu waree du noonu. Da ngay gis kenn ku ñu jox benn téléfilm ne ko yow de ci rôle bi rôle jànq la bon, ñu baal ma si tur bi sax. Waaw, mooy min da daan doole yi.
Daan doole.
Suñ la ko joxee, li ngay njëkk a def mooy suba la tournage, dem nga teg xef. Def teg ay pose ongle, teg greffage.
def say pose
Waaw.
Maquillé wu.
Maquillé wu.
Dem salon ñu make up la.
Waaw.
Nga ne damay togg.
Te bon laa te c'est que scénario bi yow sa rôle mooy bon. Te ñooñu ngay interpréter, c'est ñu diñ lañu. Ñu diñ lañu parce que ay daan doole lañu. Ñu ma naw ci seen bopp lañu.
Macha Allah.
Mais bu ñu dañuy defaru bu ñu bëggee dem fenn, mais bu ñu nekkee ci kër gi liggéey, da ngay gis ñu fóot seen bopp, da ngay gis sax ñu sol chapeau. Parce que dañuy def greffage sof seen chapeau. Parce que karaw gi xam nañ ñu du hygiène ci togg gi. Ah, duñu def ay we parce que dañuy togg. Mais loolu ngay gis. Mu jaaxal ma, Ami Collé. Muy lu ñu war a rénover waat, lu ñu war a xoolaat, lu ñu war a ndëppaat. Te loolu nag si ñun ñii Artistes ñu mag ñi, ñun ñoo war a jógaat ndëpp suñu culture.
Ndëpp suñu culture, comme ni mu ko waxee, dañu war a ndëppal suñu culture, ndax culture bi léegi dafa doy waar. Mais yaay, théâtre yi ci tey yi daw ci télé yi bari nañ trop, ban nga ciy seetaan?
Man yaa ngi dugg, laa ilaaha illa.
Am nga choix théâtre. Boo bëggee ma tuddal la yenn
Wax, waxal, waxal, waxal.
Pod et Marichou mi ngi fi.
Pod et Marichou, waaw, baax, dinaa ko seetaan.
Di nga ko Seetaan.
léeg-léeg. Léeg-léeg, waaw.
Léeg-léeg.
Léeg-léeg, waaw.
Mœurs mi ngi fi.
Waaw, léeg-léeg, parce que Mœurs tamit, xam nga dama fa am benn doom ju ma lakkal Ami Collé sa turand.
Kole laay lay waxtaan seen ak Alassane, sama doom jooju.
Xam nga dama fa am sama doom joo xam ne damaa la jël, looloo tax bu ñu nee Mœurs rek ma ne nëgal ma ñëw xool ko li muy def, parce que xam tax may def loolu, xam tax may def loolu, ku mën ni muy def nag la.
Waaw, macha Allah, lay maxtaan.
Waaye nag ku la njëkk ci teen, ah, ne la baag baa ngi nii. Te ñun ñooy seen yaay.
Dëgg la.
Li tax may léeg-léeg mu may jaral may jóg kii samay nelaw dem seetaani ko, pour bu ma gisee bis bu mu defee benn faute technique, benn faute rek, dama koy woo.
Looluy dëgg.
Waaye nag mi ngi doxal.
Waaw, mi ngi doxal, macha Allah. Fa mu teg tànkam foofu baax na, mooy Collé laay lay maxtaan seen ak Alassane sama
Xam nga nag ba li tax ñeneen ñi tamit lu ma xalaat li may teel a tëdd ndax wér di salaatu faatiha bi moo tax, mais xale yëpp laa bëgg.
Yaay, tey fii réew mi toll nii, ban xale fi dàq théâtre?
Ci xale yi?
Waaw, koo xam da nga koy xool rek sentir ko, sentir ci sa bopp yow ni man Ndeye Coumba de kii moom xam naa ni ëllëg mën na jël sama relève.
Ah, yaa ngi dugg si gaal goo xam ne, yaa ngi dugg si gaal goo xam ne xale yëpp mën a théâtre.
Donc question bi yaay, am na koy sentir sa bopp, am na koo xam ne boo ko nee jàkk mu joué rek nga yëg ci sa bopp, ndax tellement que day jox li nga xam te moom mooy li muy liggéey, da koy jox gëddaam dëgg-dëgg. Kookan la?
Ma wax la lenn nag, di lu mu nekk sama troupe moo tax, di lu muy théâtre ci sama troupe moo tax, muy Sumbulu Bàcc li. Defe naa ne Binta bu duggaatee sax moom dina ko wax, dañuy toog muy tourner may raam, parce que xam nga li ma gis ci moom day jox mbir mi fulla ak fayda ak jom. Dama dem ci sama benn mère, ndeysaan, mère Kaltu Gay, ma koy nuyu de passage, yaayu kilifa gu mag la ci Sénégal. Mère Kaltu danaan man Ndeye Coumba tax ma bëgg la, mbir mi danga koy teg ci temps, teg ci fulla ak fayda ak jom. Ma ne ko jom, ngor, fit giñ ma tàggate rek la ci début bi, looloo ma topp ba léegi. Xale boobu loolu laa koy gis. Mais nag am na ñeneen ñoo xam ne tam ñu ngi ci tànkam di ñëw, ah, ñu ngi ci tànkam ci cité naa la léegi Collé laay, ah, Sidi Tall, Ami Collé Mbaye, maak yow def nañ produit bu làqatu, def nañ produit maak yow, def nañ produit maak yow ci Cheikh Niang, ma nekk sa grande sœur, mais danga ma daan jox li ma soxla. Xam nga man damay bëgg su ma la centré bal bi, ah, Nga delloo ma ko.
nga delloo ma ko.
Man yooyu nga may jox.
Waaw, baax na. Yaa booy, kan mooy sa théâtre kat? Kan comme par exemple tey nit ku nekk avant ngay dugg ci théâtre am nga idole, kan mooy sa idole?
Jee Astu.
Jee Astu mu mag.
Waaw, ak Jaaray Kocc ak mère kenn buggul, mère bu am yaram bi nekkoon Daaray Kocc, nu mu tudd, yaayu Ibulaay.
Astu bu daara. Du woon kenn bëggul.
Waaw, mère kenn buggul, dama ko doon si gis ci sama bopp, te daan dem ak avec corps et âme, te daan xol la daan waxe ak arñe. Man damaa bëgg koy liggéey, joxal liggéey bi àq.
Macha Allah. Ndeye Coumba di wax léegi nii ki nga xamante ne moom mooy ki nga bëgg, ki nga yàgg sopp roy ko, mooy Jee Astu. Waaye xam nga dafa am ñaari Jee Astu.
Jee Astu.
Dafa am Jee Astu bu nekk États-Unis, sama sœur, ma koy nuyu de passage. Am Jee Astu boo xamante moom moo joué woon
Une si longue lettre de Mariama Ba.
Ok, àndoon ci ak Lamine Ndiaye.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ndax boo xoolee année boobu dafa fekkoon mu nekk sunu œuvre, année boobu dafa fekkoon mu nekk sunu œuvre boobu maa ngi def troisième, Une si longue lettre. Mais ni mu joué film boobu dafa tax man théâtre bi rek laa seetaan comprendre œuvre bi, ba tax ni bi may jël examen, bi may jël œuvre boobu laa jël, tellement que man dama ci bind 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 ba kontaan, parce que daf ma tojal mbir mi, parce que moom ñooñu dañ daan jox théâtre seen àq. Gisoo mère boobu bu waroon a jooy day jooy, bu waroon fit boppi waaxu dem di posté ji lettre bi, gis nga ni mu doon def, ah, da daan non, dafa doon jox àq mbir mi.
Ba Ba tey rek yéen a ngi ci seen biir émission Yaa ngi ci biir, ànd ci ak waa Feeling Dakar TV. Ñu dalal suñu yaay Ndeye Coumba, fekk si ko fii ci Thiès. Yaay Ndeye Coumba, dafa am loo xamante ne nii dañ ko jubal, dañ ko dëkkmal laa bëgg a wax. Mu nekk bientôt incha Allah, di 21 décembre fële ca Paris, waa Africa Benno organisé ko. Ñu ne lan la ñuy def? Ñu ne dañuy sargal li nga xamante ni moom mooy Soleil Levant. Loolu yow yaa ngi ci biir, ndax kenn mënta wax Soleil Levant te waxoon Ndeye Coumba. Est-ce que mës nga génn Sénégal, dem Europe, dem liggéey foofu?
Waaw, Ami Collé, loolu nag Yàlla dogalagu ko, mësaguma génn Europe, génn Sénégal dem Europe pour génn voyage, amaguma ko. Waaw, waaye waa Africa Benno bi nga xam ne dañuy sargal Soleil Levant le 21 décembre fële nga xam ne mooy Paris, ñun dañ cee bég, kontaan si, di gërëm nag waa Africa Benno yépp nag, ne leen luñ ñu bëgg rek ñun bëgg nañ leen lu ko raw. Te nag lu ñu waaj bés bi rek, ñun ñu ngi waaj bés bi lu ko raw. Di ñaan nag nañu gaaw ambassade génne suñu kayit yi, nañu génne suñu kayit yi, ndax nag ki la bëgg, bëgg naa la, bëgg naa la rek koy fay. Lu toll ni waaye doomu Sénégal nekk ca Paris ne dañuy sargal doomu Sénégal, waa troupe Soleil Levant, ah, kenn waru ñoo jiitu nag aéroport Charles de Gaulle. Te mbir mi nag du yomb de, Ami Collé.
Est-ce que initiative bi Benno am, Africa Benno, initiative bi ñu am, est-ce que keneen mës na xalaat loolu? Tey kat dañuy jug rek pour sargal Soleil Levant, parce que en général dañu gis ni sargal, dañuy sargal nit ki ca ba muy dund, ca ba muy dee. Waaye nit di dund nii a jaxaran nga di ko sargal, yaakaar naa su bariwul de.
C'est pour la première fois ñuy sargal troupe Soleil Levant bitim réew.
Bitim réew.
C'est pour la première fois. Te ki ñen ñoo leen sargal? Ay doomu Sénégal, Africa Benno. Ba pare dafa tudd Africa Benno, mu am solo lool, muy ñaari moo yu am importance. Africa, c'est l'Afrique, Benno mooy ñu nekk benn. Kon ñooñu li ñu def dafa rëy, dafa fort, waaye nag jégguñu yoon wi de. Soleil Levant ku ko sargal ci jamono yii, sargal nga ñu war ñu jara sargal, ñoo xam ne nag duñu xeeb bés de. Soleil Levant duñu xeeb bés. Waa Africa Benno dinañ xam ne mbir mi pare nañ ko. Tamba Sembe yi ñi ngi koy cuub di teg.
Samba.
Samba Sembe yi.
Samba Sembe, tekki ko ci ñi ko xam. Samba Sembe.
Samba Sembe yi ñuy tegoo, cuub yi ñuy tegoo.
Ah, mooy ñi yi nga xam da ngay def sa grand bu lal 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 Samba Sembe.
Samba Sembe tegoo ko cuub yi.
Pare dafa nar a wàcc de.
Xoolal ak palmaan yi nga xam ne moom la ñu nar a sol, yuume yi.
Yu may ngay wàcc.
Waaw, ah, talaaje yi, kulaalaaj yi.
Kula.
Kulaalaaj yi yooyu mag yi njëkk ñi, ñun dañ fay wàcc ak Afrique de. Afrique la ñu wax, Afrique benn, ñun dañ fay wàcc ak l'Afrique.
Kon Africa Benno, tur bi ngeen bëgg a solu daal. Solu.
Waaw.
Turu Africa Benno moom ngeen bëgg a ñëw rek solu tur bi.
Waaw.
Def Africa.
Def Africa, wàcc nag, ñu xam ne nous sommes des Africaines pur et dur nag. Waaw, teraanga africain daal di ñëw, ñu ñëw gëg suñuy sañse, suñuy cuub, ndax keneen ku wax Afrique wax yére wolof, wax cuub, ah, wax teqal ma, wax lamu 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 dof.
Lamu def yaa ko moom sëy, lamu def sëy yaa ko moom sëy la. Ay yaay booy, nga gis ni waa fële nga xamante ñoom ñooy Europe ak képp ko fa nekk rek mi ngi pare bés bu màgg bi, lan lañ mën a xaar ci Soleil Levant?
Bu keroogee dina mel ni tukk su bën saañ ba réer. Soleil Levant ñi ngi koy pare pare bu mag a mag a mag a mag. Te dama lay wax ne la bu ku yeex nag keroog ci bis ba doo am place. Ku fa yeex doo am place, ndax nag dañuy jaay gore, waaye dinañ xam ne ñoo leen gën a gore. Pare nañu bis bi, noppi nañ ba pare. Te nag lépp luy teraanga ak defante lu baax ak nag gis lu bees a bees tàq nag, danañ ko yëg ci kaw seen gis ko lu bees a bees tàq, loo xam ne fu ñu gisuloon Soleil Levant foofu lañ koy gis keroog.
Kon neex na. Parrain bi di Youssou Ndour, moom nga xamante ne nii mooy suñu international, mooy suñu artiste bi nga xam ne àdduna bépp ko fonk, jox ko cër, macha Allah, ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck. Viviane ne déedéet, du ngeen ma ca yóbbu de, ndax Africa Benno bu ñu wootee damay wujji. Kii nga xamante ne moom mooy Papa Diouf ne ah, manit kenn du dem ma des. Kon foofu yaakaar naa tukk su bunu bu saañ bëri la nar a doon, ànd ceeg nag ñi nga xam ne moom mooy Soleil Levant. Ak Soleil Levant tout est possible. Yaa booy déclaré di am lu la naqari sa biir xol ci suñu gouvernement bi ñu nekk nii, lan lay doon ministre de la culture?
Xanaa mu wuyu ñu, génne subvention yi jox ñu liggéey, woo ñu.
Dut ko baaraam nekk
ministre de la culture moom laay waxal, ndax nag ba fi mbañ nekkee demoon naa fa wax ko lu mel ni mi di, surtout ñun waa Thiès, ñun amuñu salle de spectacle. Salle de spectacle amul Thiès, lu toll ni Thiès, ville de culture, amul salle de spectacle. Benn salle moo fi nekkoon, muy cinéma de l'amitié. Nu jël ko ne dañ koy rénover, léegi dañ ko jox campus université de Thiès. Duma ci wax nag ndax enseignement supérieur moom duma ci mën a sori. Ah, kon nag ministre de la culture gestul artistes yi, ñun ci réew mi la ñu bokk.
Ci réew mi la ñu bokk, da ngeen ñoo war a boole ci réew mi, ndax yéen bu ngeen ñu soxlaa da ngeen ñuy woo. Bu ngeen bëggee rek visibilité ah ak slogan yu neex, bëgg ñu ñu ànd ak yéen ngeen di politique, da ngeen ñuy woo. Kon nag mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Buñ jëlee ndam li ñuy def ñoom?
Bu ngeen jëlee ndam da ngeen di jël seen kii bi wàcce ko. Am na ñu ko dul def nag, am na ñu ko dul def nag, waaye am na ñoo xam ne bu ñu jëlee ndam li dañuy daal di jël rek échelle bi rek daal di ko faq. Te bu ñu bëggee dem meeting yeeg yëpp dañ nuy woo, nan nu woo, waaye fàttaliku leen ñu ngeen woonu. Te nag waa Paris la France, dama leen wax ngeen xaar ñu. Yow dama ne la ah Mbarka Jaawara, woo naa la nga fekk ma Paris. Yow Aïda Sonko Lyon, ñëwal Paris. Deet Sow Italie, ñëwal Paris. Oumoul Dieng, ñëwal Paris la France. Dama ne la Die Ba borom Paris, yow yaay dalal gan yi. Nee naa la yaay dalal gan yi, waa yaa ak waa Africa Benno. Tout est possible, ñun dañuy dem ba jeex. Te gis nga bu ñu ñëwee baaram mbaje day tël, ndax xam naa ne koo fu mu tourné rek man ma ne ko tës.
Kon neex na, kon pare dafa dara wàcc ba zéro rek. Yàlla ngay tàggatoo ñi nga xam ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, xanaa di sant ñëpp rek. Ami Collé, di la sant nag sama doomu xol. Ami Collé, sant naa la lool nag.
Sama yaay.
Ndax Ami Collé dañ fee yëkkati lu rëy a rëy, ah muy suñu mbir moom nu mu tuddati saxati?
Mbir ma après dinañ ci wax.
Dinañ ci wax après de, ñu daxañ rek. Ami Collé ba nga ko defee rek, Ami Collé dafa daal di ñëw rek. Ami Collé lu mu gis Dakar rek nga xam ne yaay war na cee bokk ak yaay koo rek, Ami Collé woo na ma ne ma yaay acca, kon mënuma laa fay. Waaye nag kaay ma wax la, Cheikh Bamba mënuñu koo fay de.
Waaw, Bamba.
Cheikh Bamba ak waa Africa Benno mënuñu leen fay. Caméraman, I love you.
Kookoy Ibu, kookoy Ibu, kookoy le plus jeune caméraman. Kooku mooy xale bi nga xam ne dafa bari tiitar, xam boppam, xam nga boo coofee roofe doore di sañ sa muy rafet, da nga daal di xam sa bopp, looloo ko dal. Waaye kenn du Babacar bu diaspora, moom mi nga xam ne daf ñuy topp di ñu gunge saa su ne, ñu ko jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ni Babacar kontaan nañ ci yow bu baax, di remercier Silman moom ma nga xam moom mooy suñu chargé de production. Waaye nag di jaajëfal Sidi Diouf mi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla moom moo ñu yaatal bu baax a baax ci hôtel Lat Dior. Sidi mon frère, franchement man Ami Collé ak équipe bi ma ànd nii ko amuñu sa fay, ñu ngi lay Ak Matar, waaw.
Ah, ak Matar de. Matar Diouf de, waaw.
Matar te wax Sidi te ne woo Matar. Matar moom mooy lépp rek.
Waaw.
Sidi ne ko ay cëpp lépp dañ lay dal di sant ak ngërëm ñeel na leen tey suñu yaay ji leen jël si woon fii ci Thiès, di am contentement ak mbégte bu baax a baax ci yéen, te am nañ yaakaar ne kontaan ngeen ci gis ko, ndax kii nag koo ko gis rek sa xol day daal di neex. Ay ni lay demee saa su nekk rek ci seen bile émission yaa ngi ci biir. Waaye ki ma def nii yàq ma sama rakk jële sumbulu bàcc ni bàcc buuru ngaram.
Bàccili Sampara.
Waaw, bàcc buuru ngaram ma def nii yàq ma rek ba ma yàqu, defal ma grand bu ne mun dama da ngay seet sama yaay ndékki ba ma ne ko mu ne ma dama lay solal.
Kooku gañ siri Kulibali yaayam masa korni masa ganda ma ko kile jamu fila.
Dégg nga.
Kulibali ko dikko.
Waaw.
Ah.
Kenn du moom.
Cëp.
Kenn du moom. Ay ca gros bisous.